Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ndax sama kaddu dama ko joxoon Sëriñ Mamoun ak Oustaz Ibrahim Diop. Li ci gën a am solo, Mamoun mi jot a wax, wax na ko, te li ci des Oustaz Ibrahim Diop dana am lum leen ci tënkal ba guddi mu ñëw mu tasal leen. Man nag li may def mooy sant Yàlla, ndax Baay dafa am lum baaxoo ak taalibeem yi. Waxoon na ne lépp loo xam ne lii bëgg na koo def ak ñoom, dafa bëgg a xam fan la ko tëral ci kitaabu ak ci sunna. Mbokki taalibe yi dañu ñëw ci jamonoom, ñëw ne ko dañu bëggoon nga may ñu gàmmo. Mu ne leen, ah, man daal gàmmo benn laa ci xam, mooy 12 fan ci weeru gàmmo. Gannaaw gi mu seet xelam ne leen daal, gannaaw nag noonu la, 20 fan ci weeru avril moo tolloo woon ak juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy juddu ci 12 fan. Moo tax waykat ba waxoon ne ahlan bi shahri al ajami ibrila shahri al karami, wax ko ci mois d'avril. Kon nag gannaaw weer woowu moo tombe woon ak juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu ñu ko seetee muy 20 fan, Yàlla def tey samedi ji ñu jàpp gàmmo gi mu tolloog moom exact. Kon bés bi bési gàmmo la, bési juddu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi nag bi ko Yàlla feeñalee ci àddina, soppali na doxalini àddina bi. Fekkoon na àddina bi ci lëndëm, mu génne leen ca lëndëm googa, dugal leen ci leer. Fekkoon na leen ci réere Yàlla gu mat sëkk, mu tegtal leen, teg leen ci yoon woo xam ne ñoom ñépp xam nañ ne amul benn Yàlla buñ war a jaamu bu dul menn Yàlla, muy laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Li mu soppi ci taarix bari na lool. Jikkoom lu mën na yar bépp jullit boo xam ne bi xam na jikkoom moo di lan. Ci firi mi bu yàggul ñu ngi doon waxtaan ci Alxuraan, di wax naka lañ ko dajalee ak dajale ba nam wéree. Ndax gannaaw boo xamee ne Sidna Omar ñëw na sant Seydina Babacar ne ko gannaaw kaang yaa ngi dee, kaang yi mooy ñi wattu Alxuraan, gannaaw ñu ngi dee, dama bëggoon ñu bind Alxuraan. Mu ne ko Omar, bu ma teg mukk loo xam ne yonent bi dund na ba jóge fi defu ko, nga bëgg ma ko defloo, bu ma ko defloo. Gis nga saaba yi niñ baaxee, ñoom ñépp dañ bëgg a tënku ci jëfi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne ko waaye mënta ñàkk nekk ak moom ba Omar leeral, Yàlla leeral xolu Babacar mu fekk ñu dajale mboolem li amoon ci Alxuraan. Biñ ko dajalee ne amul benn laaya boo xam ne nag danañ ko yaxal ci kaamil bi lu dul ñaari seede daf ko seede. Bu ñaari seede seedewul rek duñ ko ci def. Ñu indi laaya laqad jaakum bi nga xam ne moo mujj ci saaru Tawba. Ku ñuy wax Xuzayma indi ko. Bi ko Xuzaymatu indee wax boobu. Benn waay bu ñuy wax Xuzayma indi laaya laqad jaakum. Bi mu ko indee ñu ne ah, Xuzayma day indi na laaya bi, waaye nag amul ku ko ñaareel ci seede. Ñu fàttaliku ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas na wax ne seede Xuzayma mi def na ko muy ñaari seede. Ndax li waral loolu, dafa am benn yahud bu lebaloon yonent bi bor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fay bor ba, mu toog ba jëmmi jamono mu ñëw di fayeekuwaat yonent bi. Yonent bi ne ko fay naa la. Mu ne ko kuy sa seede? Fekk ba ko yonent bi di fay kenn seedewu. Xuzayma dal di jóg ne ko man maay seedeem, seede naa ne fay na la. Yahud ba noppi dem. Yonent bi owaat Xuzayma ne ko yow lu tax nga seede lii? Ndax man bi ma koy fay maag moom rek la, fekke woo ko. Lu tax bon nga taxaw ne seede nga ko? Mu ne ko li nga ko wax a tax ma seede ne di dëggal wax joo may indil mu jógee ca Yàlla.
Nga di ma ko indil, ma nangu ko, ngay wax bor yoo xam, bor boo xam ne ay dërëm yu tuuti la, nga wax ne fay ngaa ko, ma di ko weddi, du mënta am. Looloo tax ma xam ne rek yahud bi waxut dëgg, yow yaa wax dëgg. Ba mu ko defee, yonent bi ne ko: yow mii sa seede def naa ko muy ñaari seede. Moo tax bi ñu sësee ci moom mu indi laaya alquran boobu, saaba yi ne gannaaw kii kat yonent bi defaloon na ko benn seedeem muy ñaari seede, dañ koy nangu, dañuy saxal laaya. Noonu la alquran ñëwee ci ñun, muy lu ñu segg set leer nañ, ñu war cee mën a sukkandiku. Gannaaw loolu ñu mën a sukkandiku ci xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu falee Muaz ibnu Jabal di ko yebal def ko qaadi ca Yaman. Ci sa kanam naka nga koy atte? Mu ne ko ci téere Yàlla bi. Mu ne ko boo ko ci gisut? Mu ne ko ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko boo ko ci gisut? Mu ne ko ci jëfi saxaaba yi ànd ak yow. Mu ne ko boo ko ci gisut? Mu ne ko ma fadu sama fadu bopp, maanaam mu góorgóorlu jéem a seet fi nga xam ne ci la njub nekk. Yonent bi dóor ci dënn bi ne ko alhamdulillah, maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne dajjeelal na yonent Yàlla bi ci yoon. Kon nag jullit bi lépp lu muy def bu ma nee na ko wéer ci alquran, wala na ko wéer ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala na ko wéer ci jëfi saxaaba yi. Bu ko yooyu yépp rëccee, borom xam-xam yaa ngi fi yi nga xam ne dañu jëloon seen bopp yépp jébbal ko alquran, jébbal ko sunna, liggéey ko ba mu leer nañ, seeni jëf a ngi fi. Wante nag ci jamono bii ñu toll dafa bari ñoo xam ne ñu ngi woote loolu. Bu ñuy wax ne ci alquran la ñuy wax, ci sunna la ñuy wax, nanguwuñoo génn ñaar yooyu. Te ñaar yooyu li ci tegu ji muy waxi fuqahaa yi, ñi nga xam ne dañoo segg mbir yooyu, jàng ko ba man ko, ndax xadis dafa am ay atte, dafa am bu wér, am boo xam ne wér, am bu ñuy wax ne daif la, dafa néew doole. Loolu yëpp ci góor ñi nga xam ne ñoo solo xadis yi ci la jóge. Yow da nga nekk xadis rek for nga ko, xamuloo wér na, xamuloo daif la, xamuloo solo. Te yooyu yëpp lim amee ci alquran noonu la amee ci xadis. Kon ñi nga xam ne ñii dañ leen di waxloo, jox leen rajo bi ñuy wax, ñuy wax ne ci xadis la ñuy wax wala ci alquran la ñuy wax, war nañuy segg loolu ba mu leer ci ñoom. Wax yonent bi du kum neex rek nga jëlee ko na la neex, waxee ko na la neex. Waxam dafa soxla xam-xam boo xam ne ki koy wax mën na dégg waxam, mën koo jotal nit ñi. Xadis niki alquran, alquran dafa am naasix, dafa am mansuux. Da nga jàng laaya joo xam ne ji yaa ngi koy jàng, fekk atteem folli nañ ko, njàng mi des fi. Am na yoo xam ne yi ñu ngi koy jànguñu ko, te fekk atte baa ngi fi des. Yooyu yëpp nag dafa soxla kii jàngale ràññee. Te fi nekk nii réew mi àgg na foo xam ne dafa soxla boroom xam-xam yi, niti diine yi, ñu taxaw leeral nit ñi seen kanam. Dara nekku fi loo xam ne lu dëgër la lu ñuy sukkandikoo lu dul alquran ak hadis. Alquran ak salafu saalih baax nga xam ne dañ koo defoon ci xam loolu, jàng ko, di ko xamle, di ko jëf. Am na fu ne Sénégal gi am na salafu saalih bu fi nekkoon boo xam ne ñoo fi nekkoon di taxawal diine, ni ki suñu maam Alaaji Maalik, suñu maam Cheikh Ahmad Bamba, suñu maam Alxaaji Abdallah ak góor ñi demee ni ñooñu, mënuma lim ñëpp. Dañ fi nekkoon jàng seen diine bam leer leen, ñu di ko jox nit ñi, sàmm ko it, duñ nangu dara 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 lu ko rax leneen. Kon nag loolu lu mat a bàyyi xel la. Wax nañ ne Xaaj Abdallah mas na ñëw gane si Buur Siin. Ba mu ñëwee ñu reyal ko nag yu bari, indi ndawal gi.
Teg ci kanamam, mu wax taalibe yi ne leen séddale leen. Ñu gis ne moom lekk. Ñu ne ko: "Sëriñ bi, yow day lekkuloo." Mu ne: "Rendi gi laa xamut naka la dem, ndax dañu waroon a jiital ku xam atte rendi, mu ñëw rendi, buñ ñëwee ñu mën caa bokk. Waaye nag rendi gi xaw ma naka la demee." Bi mu jàppoo, ñu bari ci ñim àndat ñu jàpp lekk ci ñam yi nga xam ne amul yàpp. Ñooñu nga xam ne nag noonu lañ sàmmee woon seen sharia, xamee ko noonu, ñooñu ñi ñu teete woon teg leen ci yoon, ba léegi ca yoon woowu la ñu nekk. Li yàqu nag ci àddina bi yépp, ñun doomi sëriñ yi ñoo ko def. Tuddee suñ bopp doomi sëriñ, ñu teg la ci sa place yi baay, nga tudd doomi sëriñ, ñu def la ab sëriñ, te fekk xamuloo dara, te buñ la laajee faw nga wax. Diine lislaam du ak pal. Jiit ci diine lislaam, dama ne du ak pal bu ñuy donnante. Te Cheikh Ibrahim mii ñu doon tudd joxe na ci misaal mu rafet. Keroog bi nga xam ne wóolootut bakkanam bay wuy ji boromam, Sidi Aliou Cissé mi nga xam ne moo ko yaral boppam, jàngal ko, moom la wax ne yaa fi nekk di sama xalifa. Terewul man de may taaw, te xam naa it ne réeruma, ndax boo ma jàngal ba bindal ma seede, ba seedeel ma ne am naa xam-xam, shahada boobu maa ngi am, maa ngi ko am. Waaye lam def nag daf ñoo kontaan loo, dañ caa gërëm, dañ ko gërëm, ndax dafa bëgg yëf yi jaar ci li nga xam ne mooy yoon. Te moom yonent bi rek mooy royukaay. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy génn àddina, defut kenn ne mooy xalifa. Boo gisee mbooloo mi, li ci ëpp xar ci gannaawam mooy Seydina Ali ibn Abi Talib, moo ñoom ñaar seeni baay ñoo bokk baay. Te borom xam-xam la, nee na: "Ana madinatul ilmi wa aliyun baabuha." Man dëkk xam njandil xam-xam laa, dëkk bu rëy, capital yi xam-xam laa, waaye Aliyu mooy bunt bi. Waaye terewut ba mu fi génnee àddina, dañu jël Seydina Babacar, ndax moo nekkoon thaniya snayni iz huma fil ghaari, moo doonoon aji ñaareel ñaar bañ nekkee ca xuntuma. Ba mu tumurankee ba génn, ñu génne ko Makka, muy laxas di dem, di dem Medina, Babacar rek la àndaloon. Bam demee ba tële boppam ci julli gi mu doon jiite, dafa oo Babacar ne ko ñëwal jiite nit. Gannaaw bu mu génnee àddina, ne saxaaba yi ne ki nga xam ne moom la yonent gërëmoon pour suñ diine, gërëm nañ ko pour suñ àddina. Ñu jox ko xilaafa gi, mu yore ko diitab 2 at, rafetal ko. Ba mu fiy jógee, moom moo ko jox Seydina Omar, ndax gis na dëgëraay bi Omar am ak taxawaay bi mu am, mu wax ne Omar mooy xalifaam ci jullit bi. Kon nag Seydina Omar bi dara desut lu may muy génn àddina, ñu ne ko koy wutal? Mu ne bu fekkee utaluma, roy naa ko ci ku mat a royee, bu fekkee utal naa it, roy naa ko ci ku mat a. Mboolem kilifa yi, baay yi ak nijaay yi ak ñi nga xam ne ñoo amee kilifteef yi yar ndaw yooyu, kenn ku nekk sa kër nga fexe ba mu baax, ndaw ya nga ca amee nga yar leen. Gannaaw kilifa yi, ñu ngi ñaan gouvernement bi nga xam ne ñoo ëmb ñëpp, ñu jëme seen itte ci fexe xeex ak loolu ba Yàlla jële ko. Réew yi nga xam ne yii kat tasaaroo na fa ba bëri fa, dem nañ ba nga xam ne réew yi kenn mënatu ko yit. Te képp ko xam ne adduna bi yaa ngi dégg loolu, du soxla ma cité benn réew, waaye nit ñi xam ne dem nañ ba ci ay réew yoo xam ne président yi ci seen bopp ñooy ay drogue boobu, ba ñuy xeex ak ñoom pour di leen teggi ca boppi réew yi. Loolu nag, bu àddina bi demee ba egg si foofu, yow da ngay jéem a sàmm sa bopp, wattu ko, fexe ba nga xam ne yàq yooyu du fa agsi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la digal mbooleem jullit ñi ne leen bu ngeen demee ba nga xam ne àddina bi mu ngi jëm ci yàqu, xàmmeetuñ dëgg ak baatil, te bànneex di nekk njiit lu ñuy topp, mu ne bu boobaa takkool ak sa bakkan, sa bopp, Jéem koo jubal, jéem koo teg ci yoon. Kon nag borom kër gu ne, borom njaboot gu ne, na fokk di seet njabootam, di leen sàmm, di leen sàmm ci di leen julliloo ci waxtu yi juróom, di leen sàmm ci buñ bëggee nekk ci loo xam ne li neexut Yàlla ñu wëññi leen, di leen sàmm ci ñu wàññi po ci seen bopp. Loolu lu mat a bàyyi xel la, ndax ëllëg ak si biir dañ fiy jógee bàyyi leen fi. Te kat maam yi ak baay yi dañu sonnoon ci ñun, yar ñu yari diine bañ mag tey nekk di ay jullit yu wér. Loolu nag dafay dellu si nekk kóllëre ci suñ baay, ñu war koo def ñu nit ak suñ doom yi. Buñ ko defee ñoom wàcc nañ. Yonent bi nee na baay bu nekk doomam am na ci moom ñetti xaq. Xaq bu njëkk ba moo di bu juddoo na ko tànnal turu lislaam bu rafet mu tuddee ko. Waxtu boo xamee bi jàng alxuraan, ay saar yoo xam ne dana ko mën a jullee, bu tiimee téere bi man koo jàng. Jiitu ci moom. Bu amee xelu jaamu kon ba 7 at man ko ga bu ko bokkaale dootu ko bàyyi mukk. Waaye nag ndaw li di def nga naan gone la, bu màggee mu dañ. Nit ki lépp loo xam ne moom la ndawee moom lay magee, lum xes ba magee moom lay màggatee, lum màggatee moom lay deexaale, lum deexaale moom lañ koy dekkale. Kon nag lépp loo bañ a wujjee sa borom, melo woo bugguta wujjee sa morom noonu, na nga ko dindi ci sa bopp, na nga ko dindi ci sa njaboot. Qu anfusakum wa ahlikum naaran, moom la ñu alxuraan wax, musal leen seen bopp, musal leen seen njaboot ci safara. Kon nag ni ñuy musalee suñ bopp xam nañ ko, mooy di topp ndigal Yàlla yi, di bàyyi tere yi. Suñ diggante ak catholique yi dara doxu fi lu mooy topp ndigal ak képp ku nekkut ci lislaam rek. Suñ diggante ak ñoom mooy ndigal ak tere. Ndigal ak tere nag dafa am fu muy jógee. Baay daf ju daan wax ne ndigal ci kaw lay jógee, ci Yàlla lay jógee. Waaye Yàlla joxe ndigal, sa moroomam jaam joxe ndigal, nga ne da nga fa teg ndigalal Yàlla yooyu, jël sa ndigal yi moroomam jaam. Bu ëllëgee istabarra alladina tabau min alladina tubiu moo cay dal di xew. Ñi topp kenn ku nekk di dañtalu ak ñi leen toppoon, digaale wu ma woon ak yéen dara, digaluma leen woon ko woon, waxuma leen ko woon. Mooy xew yi ëllëg, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Nañuy fexe ñuy jiital ndigal Yàlla yi, te buñ ca bañ dara, buñ ca bañ suñ bakkan, buñ ca bañ suñ alal. Alquran daf ñoo wax ne Yàlla jënd na ci jullit ñi ñaari yëf, seen bakkan ak seen alal. Lum ko jëndee mooy aljanna. Ëllëg aljanna la la leen di jox. Kon nag njëg googu ku ci bëgg a dugg da ngay nangu li mu digle nga di ci jaar, li mu tere nga di ko bàyyi. E wuuteeg boroom xam-xam yi nag, ni ma ko waxee ci julli korite gi, yërmande la, ndax kenn ku nekk dafay jéem la nga xam ne moom la Yàlla wax nga jéem caa teg sa tànk ba nga xam ne ëllëg ci si biir yow da nga am lay wu dëgër. Kenn ku nekk la nga def mooy la leer fi yow nga def ko. Li ci des nag mu ngi ci Yàlla. Yonent bi nag nee na jullit bi bu fekkee ne ki dafa góorgóorlu pour dajeek li nga xam ne mooy sawaab, mooy dëgg, bu fekkee ne ki góorgóorlu googu def na ko tem dajeek sawaab, dana am ñaari yoon. Bu fekkee góorgóorlu googu def na ko te muy njuumte, dana am benn yoon. Kon nag bu fekkee ne ki góorgóorlu Yàllaa ko lal, perte amu ci. Il faut nga am loo am. Bu ko Yàlla amee, bu ko Yàlla lalee, perte dootu ci am. Benn mu fekk mooy dëgg nga am ñaari yoon, wala mu fekk da nga juumoon nga am benn yoon. Waaye nag góorgóorlu ba noppi nag tegoo ko ci lu may sa bànneexi bakkan, seetoo ca Yàlla, seetoo ca leneen, loolu mooy li ki nga ku ko def perte rek ngay am.
Yàlla ñu ci Yàlla musal. Mbokki taalibe yi, ñu ngi dellu di leen gërëm, di gërëm suma mbokk Munir mi nga xam ne teew na fi te mu nekk suñu doomi baay ca ba muy nekk Kawlax ba léegi. Baay fonk ko, mu fonk baay, di jàng ci moom ba Yàlla def muy borom xam-xam di shaa'ir. Amul benn munaasaba boo xam ne kër gi danañ ko am nga geestu doo ko gis. Loolu nag fo tax na fonk nañ ko, ku tedd la fi ñun, ñu ngi leen koy xamal moom suñu mbokk Munir mi, te shérif la, sët la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kóllëreem googu ñu ngi koy wax ne duñ ko fàtte benn yoon. Ñu ngi ñaan Yàlla ñun ñëpp Yàlla dimbale ñu ci ñuy sàmm suñuy kóllëre na mu waree ba ñuy dajeek moom ëllëg, mu gërëm ñu, ñu gërëm ko. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. المرسلين سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Sëriñ bi, yow yaa ñu téléphoné ca Maroc ne ma Barham luy sa programme, ma ne ko su ma jógee fii damay dem Makka, Medina, Riyad, wàññeeku jaaraat Faas ñibbisi. Nga ne ma digal naa la dogal tukki mi ñëw ngir gàmmu jëppal gi, ma ne la dinaa ko def. Wante mel na ni kon ñi fi teew maa gën a sori fu ma jógee, wante jotaayu ngoon bi tax na rëccuwuma coono bi. Ku ma xam-xam na li may wax. Gàmmu jëppal lañ wax, wante gàmmu fekkee naa Baay Ñas zubdatu ahli taxqiq, Baay Ñas murabbil aarifin, Baay Ñas rajulu shams, Baay Ñas simplement jalanoor gi. Maa ko dégg mu di la jàngal gàmmu, wax la ne gàmmu yaa waladi xadiisun fi diin tataxallaluhu anashid. Mu ne la suma doom, gàmmu du dara lu mooy waxtaanal nit ñi ci lislaam, léeg-léeg ñu woy. Suñu d'accord ci loolu, kon déjà gàmmu nañ gàmmu gi te guddi gi ñëwagul. Waxantuma nag bu guddi gi ñëwee. Ñoo ngi lay nuyu di la gërëm ci li nga ñu ci boolee noonu, di wax ne des na rek loo ma waxutoon ca ba ngay téléphoné. Waroon nga maa wax ne dencal naa la surprise, mooy buñ dajee ba ngoon yow yaay faf def conférence bi ci nam gën a matee. Wallahi xam ngeen ne li ngeen dégg conférence la ci maqayis yépp, ndax wax la ci diine bu ñu tëral ci xam-xam. Xam-xam ca cosaan mooy ànd ak xel, amu ci lu xel mu ne weddi. Nga dégg ci lahja bi ne ki koy wax dëgg la ci moom, te boo ko doon werante da ngay laaj aarifine yi ñu ne la wax ju jógee ci xol ci xol, bu jógee ci làmmiñ képp du passé nopp yi. Istafti qalbak. Kon nag lii nga wax tax na ma xam ne feek timis liñ doon wax waxtaanu baraam xaju fi, waaye nag mën nañoo wax lu jëriñ tabax ko ci waxtaanu diine bi bàyyi firee gàmmu. Lii nga wax nag am na ñoo xam ne ñu ngi taf seen gémmiñ, mais bokkuma ci, ndax Yàlla ma may ci baaxam gi. Yaa ma rawoon lool de, ndax fekk naa la ci alif laam miim raa ba may dal jàng, mais booba léegi tàggoowuñ. Mun naa wax en conscience ne buñ lay melal dañuy wax ne aalimun allaama, quluha anni ma itam. Waaw, xam-xam boobu na nga xam ne man maa la topp nga di ko jàng ak la la ci Yàlla may, waxtaanu tey wii ci ngoon gii doy na ci tegtal.
Waxuloo pour tappaas nit, waxuloo pour ut mbooloo, waxuloo di làmbatu, commencé woo wax te itam bu yàgg nga yàgg a wax. Loolu nag sant Yàlla. Tey ñaan taalibe yi ñuy déglu déglu nit ku am xel. Sëriñ bi fi mu toogee ak ki ko tarbiya ak lam ko sant, liggéeyam yépp mu ngi ci cadre defar ak boole julli ñu nekk benn. Na ñépp takkaayu ci yoon woowu, lu mu yàgg-yàgg dana baax. Gàmmu waxoon nañ fi ne moom la mag ñi naxee woon nit ñi, muy naxu dëgg ba bi fi doole amut moo fi bàyyi lislaam. Amuñ awqaaf, amuñ gouvernement yu daan taxawal lislaam ndax France fi nekkoon. Amuñ woon alal, amuñ xam-xam. Mais mag ñi jàng te sëriñ bi brossé seen tableau bi léegi ci nu rafet, dañu doon dajale nit ñi di leen won kan mooy yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu salaam. Te xam nañ ne ku ko xas xam, da nga xam Yàlla, da nga xam diine, da nga xam àddina, te da nga am jom. Bokk na ci jikko yi nga xam ne nag ñun moo tax boo ñu ooyee lu mu sori sori ñu ñëw, mooy du xam-xam bi rek, du toog place bàyyi rek lum kawe kawe, mais ngor gi ak sago gi nga ànd ak ci lii ngay doxal ak ñàkk yàkkamti gi moo tax ñun ñëpp ñu takkaayu ànd lañ ci mën a kësi néew. Léegi bu ñu waxee ne daayiratu Ansaaru Diin ñi ngi woote gàmmu ci Ndakaaru, nañ fàttali nit ñi ne Ansaaru Diin Baay moo ko tudd. Ansaaru jamu la, pluriel la, mais benn ba mooy naasiru. Naasiru diin mooy ku taxaw di defal Yàlla la nga mën ci diine. Li sëriñ bi tracé comme mooy suñ kilifa ñun ñëpp, te xam nañ ki ko jàngal ak nam ko jàngalee, mbir mi jiddu la, du caaxaan. Ñu fexe nag ba duñ ci dugal dara ci caaxaan. Suñu dajee fii di wane yonent bi, bu ku miinul jotaayu pay bi mun nga ne bu ñuy wax yonent ñi ngi wax baay, ankañ loolu mënul ñàkk, parce que ku toll ni Cheikh Ibrahim Niass ci jamono diine ji ko yar ak qiyaada gi tax mu mel ni mel mooy qiyaada ci yonent Yàlla Muhammad, bu ñu koy tudd di ko tudd dara wàññeeku ca, dara ñaawu ca, loolu rek mën a am. Ndax yonent Yàlla Muhammad ci boppam daf daan xool saaba yi di leen joxoñ di wax seen valeur. Wax na ne Seydina Ousmane radiallahu anhu nit la koo xam ne malaaka yi sax dañ koo rus. Wax na ne Seydina Umar mbedd mum dugg seytaane daw, du bokk ak moom mbedd. Wax na ne Seydina Aboubacar nii la mel. Kon nag ñun bu ñuy wax gàmmu di ci fàttali jikkoy baay moomu yar Cheikh Abdoulaye mi yar ñu, gàmmu la goo xam ne amul dara luñ ci mun a sikkal. Baay moomu nag fàttaliku ko mooy da nga fàttaliku ne ankañ xam-xam la jiital. Sëriñ bi wax nga dëgg, ñun ñii bi ñu yaata juddu fekk nañ mu commencé taalif téere yu bari. Am na ca benn titre, benn unwaan, ma ngi ko tuddee woon Tabsiratul Anam fi anna al ilma huwa al imam. Damaa bëgg nit ñi xam, seetlu, xam ne ki war a jiitu di wane yoon mooy xam-xam. Aada du imaam, bànneexu bakkan du imaam, lu xelum kese rafetlu du imaam. Sëriñ bi wax nga dëgg, Sëriñ Aliou mi nga waxoon sànq nee na bu diine doon xelum kese, bu ñu demee bay masaa am sang, nee na suuf sang la ñuy masaa ndax moo tax ko suuf, waaye yonentu nee na masaa leen ci kaw gi taxul dara, moom la ñuy masaa ndax ndigal rek la lam ñu digal la ñuy def. Wax nga sànq lu am solo, danañ ko dugal ci taaliq bi, ndaxte fiq ak hadis du réew mii rek la jël na, même réewu arab yu bari. Da ngay dajee ku dal jàng bu yàggul dem jënd Buxaari yi bokk ko ne man waaye ban sunna. Soo demee ba ci àll ba seet ki ñuy wax pasteur fa mu jëlee woon garab sàngam, yow nga ne dootoo jëfandikoo garab googu ci pharmacie bi, xanaa da ngay dem ba ca garab ga pasteur fàqoon nga fàq ca xooj, mën na am résultat yi du mel noona. Misaal mi ñu ci bàyyi joxoon te yow fekkee nga ko, mooy limaamu Ahmad ibnu Hanbal dafa daan tagg limaamu Shafii ba benn doomu imaam Ahmad ne man de bëggoon naa ngeen may ma ma dend ak Shafii ba gis guddi nu muy jaamoo Yàlla. Baayam gane ji ko na Shafii yu gane si Ahmad, Imam Ahmad ba mu ko ganesee, mu ne doom ji làqul place sàngam ngay xool ki nga soxlo. Imam Shafii reer ba suur, bàyyi ñu koy nettali, dal di julli gee rek, dal di jaaxaan sàngu ba njël jot mu jóg julli fajar. Doom ji ñëw ci baay ji, baay ji ne ko loo gis? Mu ne ko gis naa ne ki nga daan tagg du dara. Shafii mu ne ko ah, mu ne ko waaw, ndax lef gim lekk man moo ma njëkk a tiital, dafa bëgg lekk, dafa fëqle. Ba pare bi mu jullee fajar naafilewut, dafa nelaw ba njël jot mu julli te jàpput. Baay ne ko loolu de mënta am moom, waaye nañ dem laaj ko. Sama doom mu ne da nga lekk lu bari, mu ne waaw, lekk gu la wóor na dagan na dafa jafe, te wóor na ma ne lu ma lekk sa kër dagan na te damaa xiifoon. Mu ne dégg mu mu ne ko nee na dangaa julli gée te naafile woo. Mu ne ko waaw, sama naafila ci xam-xam laa ko def ci guddi gii. Xadis bi yonent wax naan yaa umayru maa faala du nuxayru, ca laa fanaana xalaat ba génn naa ci nangami masala ci guddi gi. Gannaaw nelawuma nag téeméeri masala, gannaaw nag nelawuma su ma njàpp tojut moo tax ma jóg julli. Mu ne ko dégg nga am doom? Mu ne ko waaw. Ma ne nag ba ñu ko bàyyi nag ba pare, ma ne nag xadis joo xam ne ci jamonoy Shafii kenn nit génn na ci téeméeri masala ci genn guddi, te xaw ma ñaata Shafii ak ñaata mustambitu na nekkoon ci jamono jooju ba léegi. Soo tëbee yow ne da ngay jëlaat xadis te liggéey ca, bu dul dara sax yaa ngi perdre sa temps, ndax xëy na doo ci génne lu ëpp loolu wala lu mel noonu. Moo tax ñu ne xadis ak fiq mënuñoo ñàkk ànd, ndax mën nga jël xadis te doo dégg fiq ba. Fuqahaa yi seen liggéey ci xadis yonent bi, walillahi masalul ala, damay ñërale rek, mais soreewul ak matière première ba nga jëlee ci àll ba, ba mu jaaree ci usine Dour Ndiaye ba xëy génn di chaise boo xam ne ñu ngi naan ak a rafet. Matt gu jógee ci àll ba ak chaise, ku ne xam na ne liggéey jaar na fa, matière grise jaar na fa. Loolu moo tax bi nga wootee xam-xam ñu ne ci gàmmu la bokk. Gàmmu dara taxu koo jóg lu mooy yee jullit ñi, sawarloo leen, wéttali leen, won leen, jox leen ay armes yoo xam ne ku leen jéem a ku bokk te ñoom diine te maanuwoo, ñu xam luñ lay tontu, te itam xam lii ñu am tey lum jar ak fu mu jaar. Bàyyi nee nañu gàmmu nañ ci jàngee fonk yonent bi. Nee na képp ku yàgg a déglu gàmm ba yëg ne fonk nga yonent bi, am nga ci gàmmu lim la yéene woon. Laaj nañ ko bés ne ko tënkal ñu ko, mu ne seet leen yonent bi ni ko Yàlla fonkee, ngeen xam ne ko jara fonk, ndax nee na Yàlla mboolem yonent yi daf leen di woo sàllalu leen, yaa Nuuhu, yaa Daawuda, yaa Ibrahima, yaa Yaxya, yaa Muusa. Mais nee na ci alquran Yàlla ne yonent bi yaa Muhammadu amu ci. Daf ko fonk ba su koy oo daraja jim am moom la koy ooyee, yaa ayuha nabiyu, yaa ayuha rasulu, wala ay melo, yaa ayuha muzammilu, yaa ayuha mudassiru. Te sax dinaa ko waxaale pour xale yi door a jàng grammaire arabe. Ayyuha ci wax yaaram dafa ànd ak fonkaale boo koy ooyee nit. Nee na nag ku Yàlla fonk te mooy xaaliq, nee na yow na nga ko fonk te xam ne texi àddina ak àllaaxira mi ngi ci fonk ko. Nee na seetal koo xam ne ba melee ni ku ko naan waroo koon a defee noonu, dafa tëb njëkk ko woon ne ko merewuma la, afa allahu anka lima azinta lahum. Am na ñu digaloon rek te mbir ma sax garaawul, mais ba mu koy laata wax lu tax nga digal leen, daf ko ne Yàlla topp la dara, lu tax nga digal leen. Nee na kooku nga xam ne dafa foor ba Yàlla ne ko la amruka, gëñ naa ci sa dund bu cher bi, mel ni ku ko naan wa xayaatika al gaaliya. Xam nga kooku nee na jar na lu nekk. Nee na ki nga xam ne Yàlla ci boppam suñu attaqué yonent Yàlla Muhammad, Yàlla koy tontul. Bi ko Abu Lahab ne ko tabban laka saa'ira al yawmi Ali hada daawtana, mooy ba mu leen ooyee di leen wax ne Yàllaa ma yónni, Abu Lahab yàq wax ja, Yàlla tëb ne ko tabbat yada abi lahabin wa tabb. Koo xam ne kon bu ñu songee Yàlla yaay tontu, buñ la songee Yàlla lay tontul. Yooyu la bàyyi na ngeen ko rëbb ci alquran ak sunna ba jàngee ci fonk ko. Nee na boo ko fonkee da nga fonk diineem, fonk sunnaam. Boo leen fonkee dugg nga ci daairatu nuuraaniya, texe nga texeg abadiya. Coow li yépp mooy nu nit soree daairatu nuuraaniya ak nu mu ko jegee. Liggéeyu sëriñ si nag mooy indi leen ci lii tax ñuy gàmm, fonk Yàlla, am tawxiid bu wér, doo am shirku, Doo tuddee shirku itam lu ko duut, doo dugg ci bidaa, mais doo tuddee bidaa lu ko duut. Da ngay bëgg nit ñi nekk benn, mais nag doo leen dajale itam ci compromis ak caaxaan. Dégg nga, ragal Yàlla, waaye nag doo ko tiitaroo. Am xam-xam lool, mais doo jaamu xam-xam, Yàlla ngay yaakaar. Yii kat la ñu bàyyi waxoon ne bi ma leen di yar ci gàmmu, nii laa bëgg ngeen mel. Moom nag ba mu paree nag daf ko tasaare ci taalifam yi ak diiwaanam yi, ba nga xam ne bés nee na wa in sa'aluuni, moom bàyyi, an habibi wa mazhabi ujib bi rasulillahi xiina ujibu. Nee na ñaari laaj buñ ma ko laajoon, benn tontu laay tontu. Ban ngër nga nekk, kan mooy sa soppe, kan mooy sa chéri? Mu ne ma ne leen rasulullahi. Daf ko wone nag, ndax kum neexoon nga woote ko, waaye moom la def royteef. Nam daan kaalawoo lay kaalawoo, lam bëggoon la bëgg. Ànd naa ak moom fukki yoon ak nanga muy aj, nam daan ajee lay ajee. Gis naa na muy jullee la daan jullee, na muy ooree la daan ooree. Gis naa ko muy jàng alquran di jooy hikkat ci sama kanam, te man kenn fa nekk, na ko yonent daan defee. Jàng na xaaf, soratu xaaf, moom Baay munu koo yeggale ba ñu xamul dara jàpp ne dafa gàkk. Fekk nag yonent Yàlla Muhammad moo daan jàngee xaaf noonu, daf ko daan jàng gravité saar wi tax muy jooy te du ko mun a mottali. Waaw, loolu nag laa ne comme timis a ngi jot, ñu wane ne rek gàmmu jëppal dafa war a nekk gàmmu gu demee nii. Tàkkusaan geeg guddi geeg, tàkkusaan geeg guddi geeg njël gi yépp dafa war a doon luy delloo si nit ñi ci yonent bi. Li sëriñ bi doon tawat sànq, li ko mun a dindi mooy mboolem xiyaadaat yi, mboolem commandement yi nga xam dañoo tasaaroo ci réew mi, ci àddina bi, ñu koy tuddee sëriñ ak muxaddam ak kilifa geeg góor geeg paa beeg ñépp, buñ dajee seey ci qiyaadatu sayyidul wujud, mu tàllal leen ci yoon wi, ndax ay ndigal la ak i tere. Te da kat benn yonent boobu ngay gis, li tax Yàlla tànn ko def ko muy maasum, mënta mooy Yàlla sax, lu mu def neex na Yàlla, c'est que ñëpp dañu war a roy ci moom, te mu wóor leen ne nekkuñ ci erreur, te loolu lu am solo la. Moo tax Yàlla ne ko wallahu yaasimuka min annas. Ba mu ko defee, am na benn bés benn orientaliste bu ñuy wax Louis Massignon, mu nekkoon ca Tugal, jàng xam-xamu arab ba sori ca lool. Dafa dajeeg suñu benn mbokk bu dëkk Hind, Souleymane Nadawi, ne ko: Souleymane, xam naa téere boo xam ne suñu ko traduire woon ci waxi Europe, Europe yëpp daañu xam kan mooy nabiyul muslimina, qui était le prophète des musulmans. Mu ne ko lan la? Mu ne ko téere bu ñuy wax Shifa, Shifa bi taarifi bi xuquqil Mustafa. Téere la boo xam ne li ñuy wax ci gàmmu rek lay wax. Kon nag gàmmu, ñi du julli sax gis nañ ne mooy yoon yi pour xam yonent bi. Soo ma doon wax naan ay lay falsafa pour ma gëm Yàlla, xam ne moom kenn fi nekk, dafay sori. Mais boo ma joxoñee yonent ki nga xam ne moo taxaw bés di moom kenn, mu jigi ñuy ñaar ba bañ nekkee 40, ñu ne dootuñu dàq. Kooku siiraam ak biographie am doy na école. Boo duggee ci biir islam nag nga jàngi lu la neex, wante fekk jaaroo ci yoon wi gaa yi jaaroon, imaan gu sox ngi am. Moo tax Baay nee na woy naa ko jooy, nee na woy naa ko man kenn, nee na tadakkartuhu wasta alfayaafi wa qad jara bina haykalun yafri lfala wa yuhayyimu wa qad tariba rukbaanu walbaadu raqidun samiri rasulullahi. Nee na bu ma nekkee ci jumaa ji maa ngi fàttaliku yonent bi, su ma nekkee ci mbooloo mi maa ngi fàttaliku yonent bi. Nee na su ma may leen ma rek, may leen ma léegi ñu julli, may leen ma benn flash la rek, lii du conférence, conférence bi sëriñ bi def na ko. Mu nee na tadakkartuhu wasta alfayaati wa qad jara bina haykalun yafri lfala wa yuhaymimu. Nee na nekk naa ci digg àll di tukki, oto baa ngi daw, addina baa ngi day gi joor, ma fàttali ko ki nga xam ne duma ko fàtte, moo yonent Yàlla Muhammad, mel ni machine bi dafay sàbbaal di tudd Yàlla di woy yonent bi. Loolu nag lu ñu yaree nit la. Ñu ñu yar ci fecc yu bees yi moom lañ xam, ñi ñu yar ci mbokke woy Bob Marley moom lañ xam, ñi ñu yar ci nax nit ñi nangu seen alal loolu lañ xam, ñi ñu yar ci réyloo seen ci jaamu Yàlla ba foog ne ñëpp safara lañ jëm loolu lañ xam. Waaye nag kuñ yar ci bëgg yonent bi, da ngay gëm Yàlla, fonk lislaam, fonk nit, ba nga xam ne da ngay yegg fa yonent yeggoon alayhi salaatu wasalaam ci bëgg nit wala fu ko jege. Ndax na ku ñëw dégg yonent ne ku def lu naqari Yàlla wala nga xalaat ko, Gannaaw go nga tuub, sa mbir neex na Yàlla neex koo xam ne dafa mel ni waajoo xam ne dafa doon tukki ci àllu tunga, gëléemam ak yóbbalam, mu yewe mu wàcc ci genn garab rek ne damay noppalu rek, gëléem nga dem, amatul yóbbal, xamatul fu muy jëm, mu ne xaaral ma tëdd rek dee benn yoon. Nee na ba mu tëddee yeewu, garab gëléem nga fekk ñëwaat na. Yonent nee na waaja kontaan ca loola ba mujj gi lam bëgg a tagge Yàlla mu juum ne ko Yàlla yaay suma jaam, maay sa borom. Yonent bi nee na axtaa min shiddati faraxi. Déggal nag ki fonk nit te xam ne ku néew doole la, ku ñu war a dimbale, mu ne lallahu ashaddu faraxan bi tawbati abdihi min hada bi naaqatihi. Na Yàlla béggee ci jaam bu dellu ci moom moo gën a foor ni kooku béggee ci gëléemam gi ba tax mu naan Yàlla yaay sama jaam. Kon ngeen xam ne mbir mi solo am na solo. Ba aarifiina yi bàyyi nee nañu, dañuy wax ne imaamu Malik mooy seen njiit ci fenn, nee na law alimtu anna qalbi yasluxu bil julusi ala kursatin la jalastu alayha. Imaam Malik, imaamu daal hijrati, nee na su ma wóoroon ne su ma toogee ci ab santare, ab sën fu ñuy sànni mbalit mi, dana tax suma xol bi yéwén ci Yàlla, danaa fi bàyyi tap yi dem toog fa, ndax li ma itteel mooy sama xol bi yéwén ci Yàlla. Bàyyi noonu na nañ topp yonent bi, déglu gàmmu ak siira ba yegg ci tumaa yi foo xam ne duñ bëgg a dee de, duñ ko mébét de, mais duñ ragal a dee, ndax nee na wóor na la ne bëgg ngaa dajeeg Yàlla, Yàlla bëgg naa dajeeg yow, da nga fee bëgg a nekk rek de, waaye ñeme ngaa dee. Loolu nag kon ma ne gàmmu, bitu gàmmu, falsafa gàmmu, le pourquoi gàmmu mooy téye nit ñi ci biir daayiratul islam te ñu ànd ak seen sago. Mbëggeel moo leen di boole yonent bi, du ay xalaat ak ay équation. Buñ ci d'accordee nañuy gàmmu guddi, nañuy gàmmu bëccëg, dootu mën a nekk bidaa mukk mukk. Une fois encore maa ngi tëj. Bàyyi noonu nañu bu ngeen dajee ku leen di wax ne gàmmu bidaa la, wax leen ko benn ne innamal amalu binniyaat, yonent nee na jëf ma ngaa ci yéene ji, ci ñu fonk yonent lañu yéene. Nee na wax leen ko ñaareel ba ne ah, ñun de gis nañ ne yonent mi gën a mat, Yàlla nee na ko maa ngi lay gàmmul ci yonent yi la jiitu woon ndax ma wéttali la sa xel dal. Mu ne bu ko defee ñu xam ne boog xanaa ñun ñi dul yonent gën a manqué yonent yi nga xam ne yonent leen gën a mat, soxla nañ ku ñuy wax ki gën a mat ndax suñ xel dal. Wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nusabbitu bi fuadaka. Sëriñ bi nag taxawaay ngi nii boo xam ne su fekkoon ne timis jotul te itam amul yeneen rôle yu fiy xaar ci seen barke ak tarbiya sa baay ja, mën nañ koo toog ba ëllëg ci waxtu wi, waa baat bu ñu wax duñ ci dellu te dëgg lay doon parce que baay moo ñu ko jàngal. Waaye nag lu dul jeex dañ koy dog. Te itam gàmmu gi déy nañ ma ne am na ku koy gàmmu koo xam ne man wóolu naa ko te sama xol dal na ci. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.